Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Amati mbégte ak contentement saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek convocation bi nga xamante ne rek division spéciale cybersécurité daal dina koy jébbal kii di Mia Guissé. Nag njabootam daal dinañu génn rek riposté ginnaaw nag bi ñu ko convoqué niki tey ci talaata ji bu 16h jotee foofa ca division spéciale cybersécurité. Moom Mia Guissé nag, ci plainte bi nga xamante ne rek Mame Makhtar Gueye moom moo ko dal di plainte. Moom Mame Makhtar Gueye nga xamante ne rek dañ ko ràññee lool ci ONG islamique Jamra. Moom woykat bi nag ne nañu daal li nga xamante ne moom lañ koy toppee mooy kaddu yu muy woy dafa nekk ay kaddu yoo xamante ne rek kenn waru koo teg, rawatina di ko déglu, ndaxte nag boobule kaddu mi ngi ko daal di woon fësal lekk ci ab concert bu mu doon amal foofu ca diwaan bu Somone. Ci naka noonu nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay jegeñaaleem nag pare nañ rek pour défendre ko, défendre lii di liberté d'expression. Ba tey bu ñu sukkandikoo rek ci L'Observateur, frère am bi nga xamante ne moom moo nekk producteur am di Jibril Guissé daal dinay naqarlu rek kaddu yi nga xamante ne rek Mame Makhtar Gueye daal dina koy yëkkati nag, mu nekk ay kaddu yoo xamante ne rek dafa daal di basé wu ci ab instrumentalisation. Ci naka noonu nag nee na daal moom si jëmi boppam rek daf ko bëgg a xañ rek lii di espace artistique. Mu daal di fàttali nag kaddu yi nga xamante ne rek moom la Mia Guissé daal di wax, nekkul ne moom moo ko daal di wéy, da ko daal di répété, waaye artiste bi ko wéy du kenn ko dul Bass Thioung, moom moo ko daal di wéy. Waaye nag lecture bi nga xamante ne rek moom la ca Mia Guissé def nag amul lenn loo xamante ne rek tey jii mën nañ cee wax lool, ndaxte nag dañoo wëy rek woyu mbëggeel, mu nekk mbir moo xamante ne rek dañ ko daal di def métaphore sportive. Moom Jibril mu daal di cay yokk ne na Mame Makhtar Gueye moom ci jëmmi boppam rek li nga xamante ne daal moom lay faral di toppee Mia Guissé nekk na mbir moo xamante ne rek dafay daal di laal bu baax mira moralité am, waaye nag ñaareel nag dafay daal di rek wuutee ak li nga xamante ne moom mooy loi ak principe laïcité ci biir réew mi. Mu daal di cay yokk nag art moo nekk vocation boo xamante ne rek mënul neex ñëpp, kon nag na daal di contrôler li nga xamante ne rek moom moo am ci art bi ak débat public. Di jaayu Mia Guissé bi tamit di Ali Dia, ñu koy gën koo xam ci turu Yaya Mahbel, daal dinay àddu moom tamit yëkkati kàddu moom. Bu ñu sukkandikoo ci moom nag, nee na daal choc psychologie bi nga xamante ne rek jamono ji njabootu Mia Guissé ñu ngi ko daal di nekkee ak extrait sentiment injustice la, nekk na mbir moo xamante ne mbir mu doy waar la. Mu daal di insister nee na nag seen famille benn lañ, te nag ñoom ñooñu ñëpp dañoo daal di kontaan ci héritage bi nga xamante ne rek moom la papam daal di jox kii di Mia Guissé, di Alassane Guissé mi nga xamante ne rek dafay yàgg défendre liberté ak éducation ak créativité. Ñii di jegeñaale Mia Guissé nag, naam sax nekk na, naam sax kii di Mia nekk na ku ñu ràññee lool ci art bi, waaye nag bu ñu sukkandikoo ci suñuy source dafay daal di incarner li nga xamante ne moom la nouvelle génération artistique bu Sénégal di doxee, waaye nag conscient na ci lépp luy sañ-sañam, waaye nag nekk na koo xamante ne rek tey jii dafay daal di joxe moralisatrice, waaye tamit nekk na koo xamante ne rek ko fonk li muy def la. Di kàddu Jibril Guissé moom ci jëmmi boppam ne procès kay bu fekkee ne mën naa am nag Mia Guissé moom ci jëmmi boppam moom moo war a def procès rek ngir mën a am liberté ak intolérance bi nga xamante ne rek ñaareel ñu ngi koy teg ci kawam. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.